Oustaz, man bëggoon naa tamit nga ñëwal ñu ci côté dama gis temps yi, c'est le sujet de tout débat, di wax par exemple ay Yàlla mi ngi ci suuf wala Yàlla mi ngi ci kaw. Ma bëggoon daal nga indil ñu leeral foofu tuuti.
Am na solo. Lii bëgg naa mbokk yi capturer, nañ ko capturer parce que maa ngi koy dégg fan yi. Nañ capturer partie bi pour après gars yi tasaat ko. Yaa maarufa, doo bàyyi tooñ. Alif laam hoo. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax mu ngi ci kaw wala mu ngi fépp? Ok, comme suñu bëggee xam ndax Yàlla mu ngi ci kaw wala mu ngi fépp, dañuy dellu ci Alxuraan. Alxuraan amul benn yoon bu mu wax Yàlla ba ne Yàlla mu ngi ci suuf, amul benn fu mu utiliser Yàlla tudd suuf. Waaye Alxuraan ñaata yoon la utiliser Yàlla ne kaw asamaan? Amintu man fi sama, ndax dangeen di xaar kóolute ku nekk ci kaw asamaan. Ñaari yoon ci suratul Mulk. Ku nekk ci kaw asamaan mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi, yonent bi salaa sallam dafa ne: irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama. Na ngeen yërëm ñu nekk ci kaw suuf, ki nekk kaw asamaan yërëm leen. Yonent bi mu ngi wax ak nit ñi ne leen yërëm leen ku nekk ci kaw suuf. Lan moo tax ba muy wax ak nit ñi mu ne yéen ñu nekk ci kaw suuf, ba wax Yàlla mu ne ku nekk ci kaw asamaan? Bu fekkee Yàlla mu ngi ci fépp, lu tax waxul yërëm leen ku nekk ci kaw suuf, Yàlla yërëm leen? Mais gis nga, pour préciser, pour wala yéen doomu aadama yi, yéen ak Yàlla bokkoo leen sax fi ngeen nekk. Mu ne yarhamukum man fi sama, ki nekk kaw asamaan yërëm leen. Yonent bi salaa salaam muy bëgg a ba muy bëgg a goreel benn jaam, benn waay bëgg a goreel benn jaam, Yonent bi salaa salaam da ko examiner, benn question la ko laaj pour su ko tontoo mu mun koo goreel. Lan la ko laaj? Ayna Allah yaa jaariya, ana Yàlla? Lan la tontu? Mu ne ko fi sama, muy ci kaw asamaan. Fii ala lay firi, fii day ñëw ci arab firi ala. Famshu fii manaakibiha, na ngeen dox fii. Fii la Yàlla utiliser, mais ci kaw suuf, doo dox ci biir suuf, te fii la utiliser dox leen ci kaw suuf, te fii la utiliser. Mu ne ko Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Mu ne ko goreel ko, kii jullit la, kii ku gëm la, kii ku gëm la. Lu tax? Ndax nee na Yàlla mu ngi ci kaw asamaan. Ñaareel bi, Yàlla ay mbir yu muy wax di day ñëw ci moom yépp di utiliser baatu day yéeg. Isa ba mu ko faatee, lan la ko wax? Inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya. Mu ne Isa, man dama lay faat, mu yëkkati la nga ñëw ci man, dama lay yëkkati. Li ngay yëkkati mu ñëw ci yow, foo ko féete? Da nga ko féete kaw, moo tax nga koy yëkkati. Soo nekkul woon ci kaw doo ko yëkkati, da nga naan Isa kaay, mu ñëw. Yàlla mu ne ilayhi yas'ad alkalimu tayyib, ilayhi yas'ad alkalimu tayyib, ci moom lay yéeg kàddu yu rafet day yéeg dem ci moom, kàddu yu rafet day yéeg. La moo tax waxul kàddu yu rafet day ñëw ci man, day yéeg, utiliser moom mu ngi ci kaw, foofu la koy fekk. Luy yéeg di dem ci yow, yow da nga ko féete kaw. Mu ne wal amalu saalix yarfauhu, nee na jëf ju baax man Yàlla maa koy yëkkati mu ñëw ci man. Parce que dafa ne jëf ju baax day ñëw ci man, dafa ne maa koy yëkkati. Li ngay yëkkati mu ñëw ci yow, foo ko féete? Da nga ko féete kaw, da nga ko féete kaw. Yonent bi salaa sallam, Zeynab bintu Jahsh ba muy puukarewu ci kanamu soxna yonente lan la wax? Yaa Aïcha danaan yonente bi ba may takk man xale laa woon, man la gën a bëgg. Moom la la doon puukare woo te naan zawwajani llaahu min fawqi sab'i samawat, Yàlla moo ma maye man, ndax Yàlla moo ne yonente bi takk ko, moo ma maye mu bàyyee ko ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Comme loolu lu muy wane mooy Yàlla mi ko maye fan la nekk, mu ne mu bàyyee ko ci kaw juróom-ñaareelu asamaan, foofu la bàyyee ko. Saad Ibnu Muaz ba mu demee àtte ba jaari ngir amee problème biir Madina, mu àtte ba ñëwee wax ko yonente bi, dafa ne xakamte fihim bi xukmillah min fawqi sabi samawaat, àtte ga ci ñoom àtte bi Yàlla bu bàyyi ko juróom-ñaareelu kaw asamaan. Dafa ne Yàlla mu ngi ci kaw juróom-ñaareelu asamaan. Beneen bi mooy Yàlla bu fekkee moo gën a kawe lépp, di gis lépp, di contrôler lépp, ñii ne Yàlla mu ngi fépp, mu ngi ci suuf, nee na Yàlla ku tële la. Lu tax? Ndax ka nekk ci kaw gis lépp, di contrôler lépp, kooku lan lay doyee ñëw ci suuf? Kooku ci suuf lu fay
Ne dañ ko utal fu muy yem, en fait dañ ko utal fu muy yem.
Loolu du am. Moom moo wutal boppam moom Yàlla. Yàlla yemul foofu. Yàlla chaque asamaan, chaque guddi day wàcc. Ndax Yàlla day dem feneen?
Loolu mën na nekk, mais Yàlla lu ñu xamal fu mu nekk mooy ci kaw, lu ñu xamal ñun loolu la ñuy nettali. Léegi ñoom ñu ne Yàlla muy ci suuf, dañu indil dalil bu waree Yàlla muy ci suuf. Xaw la la lay wax.
Comme aussi.
Xaw la la lay wax. Yàlla nee na wa huwa ma'akum ayna ma kuntum, mu ngi nekk ak yéen foo leen mënta nekk.
Waaw, ak foo leen nekk maa leen di ñetteel, fu ngeen nekk ñaar maa leen di ñetteel.
Maa leen di ñetteel. Ok, su ma nee Adja, instant yi jant bi, weer bi moo ñuy ñetteel, mooy weer bi moo ñu tiim. Yow foo dem Adja da ngay gis weer bi, dëgg loolu dëgg?
Si.
Foo munti dem weer baa ngi ànd ak yow. Jant bi ci suba foo munti dem jant bi muy ànd ak yow. Est-ce que ça veut dire que da ngeen a collé, da ngeen a dafa jant bi daa ñëw ci suuf ngeen nekk yéen ñaar ci suuf? Yàlla mu ngi nekk yow ci naka la nekkee ak yow, Yàlla moo la koy leeral. Demal ca suuratu Taaha boobu ne Muusa ak rakkam dem leen ci Firawna, innani maakuma, maa ngi nekk ak yéen. Lan la ci teg? Naka la nekkee ak ñoom? Daa mel ni Yàlla dañ koo laaj ne ko Yàlla naka? Mu ne asma'u wa ara, maa ngi dégg, maa ngi gis. Mu ne Muusa ak Haarun dem leen ci Firawna, innani maakuma, maa ngi nekk ak yéen. Naka laa nekk ak yéen? Mu ne asma'u, maa ngi dégg, wa ara, maa ngi gis. Comme Yàlla bu ne dafa nekk ak ñun, mooy dafa nekk ak ñun, xam na ci lu ñu ne. Ci kaw la nekk, xam lépp, muy dégg, muy gis. Yow tey police, boo nekkee police Europe, police dañuy toog seeni bureau di gis la nekk 3 kilomètres di ko gis ci centro bi, dëkk bi, centro bi, central dëkk bi. Police dañuy toog fu ñu toog ak seeni caméra di gis la fa xew, di gis kan mooy déconné, kan mooy kii. Ñëw fekk la fa ci saasi, caméra yi jël la fa kay fa. Yàlla bi nekk ci kaw, nga xamante ni tey boo nekkee ci suuf tey di fecc, su ko neexee bu damm sab tànk nga la feñ. Waa kooku daa soxla di wàcc suuf, lu fa lu muy doyee suuf? Ci kaw la nekk tey, lu bëgg a def def la ko. Bu la bëggee fàdd fàdd la, bu la bëggee wërsëgal wërsëgal la, su la bëggee feebar loo feebar loo la, bu la bëggee nelaw loo nelaw loo la. Waa kooku lan lay doyee ñëw ci suuf? Comme ñu ne Yàlla mu ngi ci suuf, ñoom ñoo tëleel Yàlla, ñoom ñoo ne Yàlla ku tële la. Ñu ne Yàlla ñu ngi ci kaw kay di contrôler lépp, ah, ñoo teg Yàlla place am. Ci kaw laa nekk di gis lépp, di contrôler lépp, ah, di jubbanti lépp, di defar lépp. Waaw, lan laa doyee ñëw ci suuf? Lu ma koy doyee? Comme passeport boobu passeport bu bon la. Waaw, comme ku am dalil rek ñëw na, dalil baa ngi nii wane Yàlla mu ngi ci suuf. Waaw, wallahu alam.
Leer na nañ kay, leer na nañ, parce que fan yi moom, bon, sujet la boo xam ne que ni ñu ngi koy aborder tout le temps, tout le temps.
Waaw, dañuy font rek, dañuy font te duñ la indi nag lu leer. Gis nga ahlu sunna ñu indee dalil naa la asamaan muy leer, naa la ci kaw asamaan Yàlla moo ma may bàyyi ko kaw asamaan, Isa dama lay yëkkati, andi la yu leer yooyu, ñoom duñ ko am de. Day naan Yàlla nee na huwa aqrabu ilayka, moo la gën a jege sa buubu xol. Yàlla nee na waaw, moom maakum, mu ngi nekk ak yéen. Yàlla nee na fa salli fa samma wajhika, na nga jublu, na nga jublu penku. Yooyu la lay indil, mais indil la comme ahlu sunna nu muy leeree tudd asamaan, nu muy leeree tudd maa lay yëkkati, nu muy leeree ay maa wàccee. Yàlla dafa ne inna anzalnaahu, Quran ñoo ko wàccee. Li ngay wàccee foo ko féete? Foo ko féete? Kaw nga ko féete. Aadama mu ne maa ngi ñëw, maa ngi wàccee reer bi, kooku daa xiif, maa ngi wàccee reer bi. Fan la nekkoon moom mi nga wàccee? Fu mu nekk? Ci kaw.
Ci kaw.
Comme li ngay wàccee kay ci kaw ko. Yàlla bu utilise Alxuraan dafa ne inna anzalnaahu, ñoo ko wàccee. Li ngay wàccee foo ko féete? Da ko féete kaw. Bu nekkoon ci suuf du wax damaa wàcce, du wax dama leen jox, maa leen jox, mais inna anzalnaahu ñaari yoon ba ñetti yoon ba ñaata yoon ci biir Alxuraanul karim. Wallahu aalam. Waaw.
Léegi
Aywa barakallahu fiik. Même posé tamit kii nii Adja.
TikTok may ma benn question.
Aywa.
En fait Kii dafay wax ba xam comme ni ñu wax ne prophète dootul ñëwaat ci kaw suuf, muy laajte ba xam ndax Jésus mi ñu wax ci kii ne dafay ñëwaat.
Fadal, bismillah.
Non, Jésus ñëwaatul comme prophète. Jésus deewul, mooy prophète bu dee ba pare di ñëwaat, loolu la ñu wax. Jésus ñëwaatul comme prophète, dafa ñëwaat di dimbali ki nga xamante ni moom mooy Mahdi, mais ñëwaatul comme prophète. Dafa ñëw ànd ak Mahdi ci ginnaaw Mahdi sax. Waaw, moom day julli ci ginnaaw Mahdi, loolu mooy woon prophète. Bu nekkoon prophète moom mooy jiite, Mahdi du ko jiite. Prophète bu ñëwoon mooy jiite ñëpp.
Comme moo ñëwaat bu muy ñëwaat, ñëwaatul comme ñëwaatu prophète, mais comme ñëwaatu kuy ñëw di dimbali benn kenn ci soldaaru Yàlla yi, waaw.
Gis nga ko réellement, mais dama bëggoon xam nan ngay xamee kii jaar nanu ni ñoom ñii di gént wax ni gént nañu yenent, nanu ni xamee ràññee kii mooy ki ma gis ci gént bi yenent la.
Boo gisee yonente bi ci gént, moom nga gis ci niñ ko waxee ni noonu la mel ci melokaanam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo gisee ci sikkim ba, nga gis ko mu rafet, nga gis ko muy def lenn lu baax, nga gis ko muy julli wala muy woor, nga gis ko mu cëkkal, noonu la meloon, mu xees, comme gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que noonu la meloon. Waaye bu fekkee da ngaa gis benn waay seex cigarette am nga maa yonente bi, su géntoo yonente bi. Su gént benn waay bu def ay lox, def ay njañam, def ay rasta, dala maa yonente bi, géntoo yonente bi. Gis benn waay buy fecc ci gént, dala maa yonente bi, géntoo yonente bi. Gis benn waay bu ñaaw, dala maa yonente bi, géntoo yonente bi, parce que yonente bi dafa naay son, géntoo yonente bi. Yonente bi boo ko géntee ci ay melokaanam la ñu wax, paa nga gént lu nekk rek dala maa yonente bi, nga ne yonente bi gént.
Ah, léegi sama dernière question mooy que ni soo amee ay xarit, ay mbir ci mbir, léegi soo xamee ni léegi kenn ci ñoom ni la man sama papa day seet patati patata, mais yow xam nga ne soo ko waxee loolu baaxul day mer, est-ce que noppi bi gënul?
Sooy sëy ak mbirti mbirti wala boo nekkee ak mbirti mbirti?
Non, ay xarit.
Mais yow jàllale sa message ni nga ko war a jàllale nu mu gën a rafetee. Bu fekkee mer na nag nga bàyyi ko. Wa maa alayka illal balaa, yow Yàlla lu digal rek mooy nga jottali. Xoolal nu mu gën a naayisee, nga waxee ko noonu nag, nga waxee ko noonu.
Te dara du la déranger nag.
Barakallahu fiik.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, yow Ustaz.
Naam, xayaaka rabbi.
Dama amoon benn question bu doon jéem a, waaw, bu dend ak soxna si wàcc léegi, question bu mu posé. Nit ñi di tegtaloo ne yonent bi mun na ñëwaat ci biir àdduna. Waaw, ba dañuy jël wax bi di nekk ne yonent bi dafa jiitu woon yeneen yonent yi. Ndax mun nga ñu leeral foofu? Parce que ñu bari dañuy jéem a tegtal naan yonent yi sax, yonent bi sax jiitu woon na yeneen yonent yi, donc nit mun na génn àdduna ba pare ñëwaat ci biir àdduna. Waaw, comme yàqzatan boobu ñuy wax.
Mooy jiite na leen quoi.
Naam.
Lu njëkk mooy yonente bi jiite na loolu, am nañ ci dalil boobu leer na, am nañ ko ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme loolu dalil am na, comme keneen ku ne moom dekki na ñëwaat indi ñu dalil bee, am nañ ci dalil leer na. Yow sab sëriñ wala yonente bi dafa dekki ñëw sab sëriñ, wala sab sëriñ daa dee dekkiwaat, ana sa dalil yow? Benn ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaareel wax bi mooy ba mu leen di jiite ñoom seen biir bàmmeel lañu nekk, génnuñu seeni bàmmeel, seeni biir bàmmeel lañu nekk, génnuñu seeni bàmmeel. Loolu mooy wax bi nga xam ne laa jàpp ni moom moo gën a wër. Beneen bi nee nañ ba muy rañaan dafa dajeek Moussa, dajeek Yaxya, dajeek Zakaria, dajeek ay yonent. Fan la dajeek ñoom? Est-ce que ci àdduna la? Asamaan ci àdduna la wala? Ñoom dañ ne yonente bi ñëwaat na ci àdduna, ñëw ci seeni sëriñ. Waa léegi yonente Yàlla bi ba mu gisee Moussa asamaan ñooñu fan la leen gis? Est-ce que ci àdduna la loolu? Ñun preuve bu ñu soxla mooy ci àdduna, luy wane ni ñoom mën nañu gis seen sëriñ yi, yonente bi mën na dekk ci àdduna ci bàmmeelam dem seeti leen. Comme ku la naan mu gis na Moussa kaw asamaan, ne ko fan la ko gis? Parce que asamaan ci àdduna la? Yéen àdduna ngeen wax. Cheikh dafa ne yonente bi moo jógee bàmmeelam ci àdduna ñëw fekk ko Maroc ci àdduna. Waaw, yéen li ngeen di wax mooy ci kaw asamaan, kaw asamaan du ci àdduna. Comme ba tey loolu du preuve ci yéen. Ay naam, leer na.
Macha Allah, macha Allah, leer na nañ, macha Allah. Am Yàlla sàmm.
Moom jëlal boobu, ah, pour gars yi, pour tijaan yi, jëlal boobu bu ñëwee di la sonal ak gis na kii rek door leen boobu quoi. Naam, Ñu def dernier virage naam Adja. Xool question.
Waaw Oustaz, kii dafay laajte ba xam ndax par exemple moom dafa am xaru tabaski fii nii Sénégal. Léegi comme Sénégal ni ñuy faral di def, da ngay gis par exemple à l'extérieur dañuy tabaski, Sénégal doog a tabaski le lendemain. Nee na ndax bu ñu reyee xar boobu lendemain tabaski, comme ni ko Sénégal, comme Sénégal su ñoom jour bi ñuy julli. Par contre moom nekku fi, mais bu ñu reyee xar boobu, est-ce que moom am na tabaski?
Maanaam xar moom tey moom la war a julli, waa Sénégal suba la ñuy julli.
Ah, comme moom tey lay julli par exemple fi mu nekk.
Non, Rey xar bi moom du ci problème, mun na ko rey tey.
Sénégal le lendemain.
Xar mun nga ko rey 3 jours, 3 jours tabaski, tey, suba wala gannaaw suba, 10e jour, 11e jour ba 12e jour ba 13e mun ko ko rey. Loolu du ci problème. Moom bu fekkee dafa gis dafa war a ànd ak waa këram ñu rey ko, ñu tabaskee ko suba, loolu amul benn problème, amul benn muskila, loolu dara dew ci. Waaw, bu fekkee benn xara fa nekk, bu fekkee am na xar yu bari nag, frère yi ku nekk jënd na xar, moom na rey xaram jour bi nga xam ci la julli, moom na rey xaram. Bu fekkee nag moom kese benn xara fa ne moom, su boobaa luy xikma ak maslaxa mooy mu xaar ba suba mu ànd ak ñoom, loolu yàqul dara naam.
Kii de affaire day laajte ba xam ndax mën nga ko wax ci alif lam mim.
Alif laam miim, lu gën a wër mooy Yàllaa xam la muy signifier. Ku la wax ni xam na lu alif laam miim di signifier, day nar, day peew. Sëriñ bu la ko mën a wax day peew. Bu dee yonente bi moo ne Yàllaa xam la muy firi, Yàllaa xam la muy firi. Beneen bi mooy alif laam miim yaa ngi koy jàng comme ay lettres, jàngoo ko comme mot. Mot la ñu soxla définition, mais pas lettre. Lu ñu soxla définition mooy mot, pas lettre. Alif laam miim lettre la, lettre kenn soxla ci définition, kenn du ci laaj définition lettre. Alif laam miim, est-ce que boo koy jàng da nga koy jàng alama wala alima wala alamun wala alif laam miim? Ok, yow wax ma baa la lay firi, wax ma laa laa la lay firi, wax ma taa la lay firi, danga ko xam? Xamoo ko. Comme lettre kenn du ci sàkku définition. Lu ñuy sàkku définition mooy ay mots. Zalikal kitaab, ah loolu moo la, loolu moom xam nañ définition bi. Laa rayba fii, aha moo la. Hudan lil muttaqin moo la. Ah mais lettre, kan moo lay wax lettre bi luy définition am? Yow yaa ngi koy jàng comme lettre, yaa ngi koy ëppale comme ay lettre, nekkul moo. Wallahu aalam.
Naam, kii dafay wax ne moom souvent dafay gént tout le temps di wax laa ilaha illallah.
Loolu lu baax la. Man kaana axiru kalaami laa ilaha daxalal janna. Koo xam ne lu mujjee wax mooy laa ilaha illa day dugg aljanna. Loolu lu am solo la. Loolu màndarga ci ngëm Yàlla la, màndarga ngëm Yàlla la. Loolu am solo la, gént yooyu naan.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.